Lundi incha Allah ci plateau bi. Donc voilà.
Merci beaucoup Adja Astou. 8h38 minutes, sunu gan di donc le professeur Babacar Samb, ancien ambassadeur Sénégal fële ca Égypte, nekk itam ancien chef du département d'arabe à l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. Ñu ngi leen nuyu, professeur.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci invitation bi.
Di kontaan donc di la dalal. Ñu ngi ak itam Pape Cheikh Sylla, ñu war a ànd ak moom ci kanam ci la revue de presse, waaye itam ci la tribune d'Imam Kanté, di débat yu am solo yu ngeen di am léegi ci Evenprod Média dans la foulée de la matinale ak Pape Cheikh. Ñu ngi lay nuyu, Pape.
Ñu ngi lay fay bu baax, Chérif Diop, di nuyu Adja Assou, di nuyu brillant intellectuel tey ci plateau bi. Sambeen bi. Sambeen bu am xam-xam la.
Jërëjëf.
Macha Allah.
Jërëjëf Pape. 8h39 minutes, ñu ngi tamit ak beneen borom xam-xam ci ligne bi, di l'imam Assane Seck. Moom nag jàngalekat la, il est toujours en activité. Xam ngeen ni ci période bac bi, ñoom tamit dañ ci nekk di ci yëngatu. Actuellement fi ñu waxee ak yéen, mi ngi ci région bu Sédhiou, ci diwaan bu ñuy wax Dianamalari. Dinañu ànd ak moom léegi léegi. Imam Assane Seck di spécialiste du droit islamique, maanaam wàllu fiqh mooy spécialité am. Laataa ñu koy jot, professeur Babacar Samb, bu ñu nee loi de la République et valeur islamique, ñu fàttali ni actuellement Sénégal dañu nekk ci période de révision constitutionnelle, te ñëpp dañuy waxtaane wàllu constitution. Et bu ñu waxee constitution nag, c'est la loi fondamentale. Ñu nekk dëkk bu nga xamante ni islam am na fi doole, moo fi jullit yi ñoo fi majorité. Naka la ñu mën a def ba sunu constitution, même si encore une fois c'est une république laïque, c'est vrai, mais naka la ñu mën a def ba sunu constitution ñu sentir ci sunu diine?
Waaw, yaakaar naa ne sa question boobu am na solo, ndax ni nga ko waxee, constitution mooy loi fondamentale bi nga xam ne si la ñuy wéeru ñun ñëpp, ci lépp loo xamee ne li dafa nekk ci wàllu yoon ak lépp loo xam ne ci jëflante sax, ak li nga xam ne mooy objectif yi nga xam ne daal moom la ñu tracé fu Sénégal war a mën a dem, ak si lan lay wéeru ci wàllu atte, ak lan lay wéeru ci wàllu valeur, ba li nga xam ne junje na ko ci kanam mën a antu. L'islam nag, société bu nekk musulman bu nekk mën na am gis-gis boo xam ne bi la dana ci inspiré, dugal ci yenn pàcc ci biir constitution bi. Ndax pays yi nga xam ne yëpp dañu nekk di pays yoo xam ne dañu ne l'islam, alquran wa sunna, maanaam ñoom ñaar rek mooy seen inspiration, ba la neen bokk ci. Yooyu bariwul. Mooy Arabie Saoudite, mooy Iran, mooy xëy na Afghanistan ak anciennement Soudan si àdduna bi yëpp. Mais yeneen pays musulmans yëpp, amul benn boo xam ne bile maanaam dafa jël constitution bi wéer ko ci l'islam.
République islamique de la Mauritanie.
Waaw. Ah, même la Mauritanie là a eu un petit moment, mais c'est une inspiration, mais quand ils ont appelé République islamique de la Mauritanie, mais c'était pas l'application de la charia, hein, comme donc maanaam charte fondamentale de gouvernance. Léegi loolu moo tax booy xool pays arabe yëpp, kenn ku nekk dafay appliquer, ak pays musulman yu bari dañuy appliquer benn principe, moo di islam, c'est la religion d'État dans tout le monde arabe, à l'exception de benn pays, mooy le Liban. Te war nga ko xam lu tax Liban.
Lu tax?
Ndax daf di pays boo xamee ne bile dafa bari ay waaso, bari ay ngëm-ngëm. Am na les chrétiens orthodoxes, chrétiens maronites, Am na les chiites, am na les druzes.
C'est vrai.
Am na les sunnites.
Loolu moo waral ñoom.
Moo waral mooy pays arabe boo xam ne benn boo xam ne bi la l'islam nekkul wéeruwaay.
Dëgg la, te loolu moo waral ñoom président bi, premier ministre bi ak souvent Le parlement, ku ci nekk dafa am fooy bokk.
Mu ngoog. Mu ngoog. Président de la république bu Liban dafa war nekk forcément catholique et maronite. Catholique, maronite. Et le chef de kii, président parlement bi, kooku itam dafa war nekk chiite. Parlement, président bi nga xam ne moo yor affaire constitution comme conseil constitutionnel dafay nekk sunnite. Voilà, yooyu yëpp boo ko xoolee mu wéer ko ci maanaam histoire u Liban ak li nga xam ne moo fa mas a xew ci ay guerre ak yëpp, da ngay comprendre depuis seen indépendance 1943 hein, bi la ñu tëral loolu. Mais yeneen yi mooy inspiration. Fii nag ci Sénégal, bu ñu koy xool comme république laïque la, la laïcité comme c'est la même chose que boo demee yenn pays comme la Tunisie, comme la Syrie à l'époque de Hafez al-Assad et autres, ñoo xam ne ñoom tam laïque lañ. Waaye nag du tere ñu affirmer ci biir constitution bi l'islam. Mais suñ constitution nag waxul ci l'islam, waxul ci benn religion, waxul ci benn confession. Dane confession ñëpp libre nañu, am nañu liberté de confession, ku nekk mën na tànn la nga gëm nga di ko doxe, même bu fekkee ne dañu ne 90 % de la population ay jullit lañ. Waaye nag valeurs yi partagées yi dafa bari entre li nga xam ne moom la ñuy wax démocratie, gouvernance, avec li nga xam ne moom la l'islam indi ci wàllu gouvernance, ci wàllu économie, ci wàllu moral, loo xamee ne di de boo koy seet dafay dëppoo sax ak li ñuy wax la démocratie avancée, maanaam naka la ñuy fexe ba aar ñi amul, justice sociale mën a am ci seen diggante. Lu tax mu am zakat, lu tax mu am waqf, lu tax mu am li nga xam ne yi la yëpp, borom alal bi, alalam sax dañ ne moomuloo ko, waaye Yàlla moom moom alal. Te alal bi tam, nit ki nga xam ne kii citoyen la boo xam ne bi lay loxoom jotul gannaaw, daf ci am droit. Yooyu ay principe fondamentaux yoo xam ne yi la boo ko xoolee li ñuy tuddee la bonne gouvernance, di nga ko fekk ci valeur yooyu ci l'islam. Waaye nag comme pays laïque lañ, ndax mën nañu wax ci constitution bi loo xam ne dafay dëppoo ak valeur yooyu te du ñu tudd l'islam ci boppam wala christianisme wala beneen religion? Kooku yaakaar naa ne beneen débat la pour ñu xam ban type de constitution la ñuy teg boo xam ne ñii dëkk Sénégal yëpp, même buñ dee minorité, danañu gis seen bopp ci constitution bi.
Laaj boobu dañ koy laaj Imam Assane Seck mi nga xamante ni moom spécialiste du droit islamique la. Imam Assane Seck, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay ci dalal gi bu baax a baax, nuyu docteur Samb moom xam ne bu ràññeeku la ci réew mi ci xalaatam ak jàngale moom lépp.
Imam, laaj bi mooy ndax sunu droit positif, mooy constitution actuelle bi ñu am fii ci Sénégal, est-ce que daf nekk na en phase avec suñuy réalité spirituelle ci sunu wàllu diine, wala dafa am benn décalage? Yow naka nga ko jàngatee?
Ok, li may njëkk a def mooy di rafetlu profito gi ngeen profito ci nafaraat gi ñuy war a nafaraat ndey sartaay réew mi, indi thème bi nga xam ne thème bu ama am solo la. Léegi li may njëkk a tax, 1972 bi code de la famille ñu njëkk koy siiwal di ko jëfee, sëriñ fii nekkoon ci jamono jooju, yooyu itam dañ ci saxaxlu woon profito ci def mel ni ngeen def. Alors ñu bind benn liste boo xam ne.
Dañ ci wane mbooleem point yi nga xam ne ñun jàpp nañ ne code de la famille bi def ci wute l'islam. Ñu teg ko nag dans un esprit républicain. Yaakaar naa loolu mën a nekk ñu joxe seen xalaat, joxe seen bi, bu ko defee ñu tànn li nga xam ne xëy na moo not. Léegi loolu itam seet naa ne jullit ñi toujours même référendum bi amoon ci jamono temps Macky Sall bi ñu waxee droit yu bees yi, am nuñ ko jàppee woon mu gis ci couple religieux bi, ñu am benn sursaut bu mag a mag a mag a mag a mag. Kon loolu moo lay wan ne li ngeen def nii lu normal la, lu jaadu la. Yaakaar naa ne ni ko docteur waxee, alors constitution réew yu néew ñoo nekk constitution yoo xam ne ci l'islam rek lañ ko inspiré. Am na réew yu joxe donc nag dañuy rawante ci place bi ñuy jox l'islam, waaye nag amul benn réew jullit boo xam ne wax dëgg Yàlla loolu da ko war a tax esprit des lois et de la législation boo xam ne ñàkk nay bàyyi xel jàngale l'islam ba ci lu néew wala ci lu bari. Donc nag dina am côté yoo xam ne dana ci wuute l'islam. Loolu moo tax ma ne la Maroc bi 1972 ñu defoon seen liste pour wane point yi nga xam ne gis nañ ne constitution bi def ci ànd ak l'islam. Te man daal, pour communication bu efficace ak ci temps bu gàtt bi, am na benn question boo xam ne man personnellement dama ci bëggoon na dellu si. Alors mooy l'unification des fêtes religieuses, surtout musulmanes, au Sénégal. Xam nga kooku am na rapport ak constitution, ndax état mooy taxaw lu tegu ci fête yi. Te islam itam dafa jox état ressort yooyu.
Imam Seck. Imam Assane, xam naa dégguma donc, mais damay jëlaat pour ñu jéem ko jokkowaat ak moom pour mu gën a leer, parce que effectivement li mu tomb bi mu laal noonu am na solo, Pape Cheikh.
Am na solo trop. Ma bàyyi la nga continuer, xam naa dafa am lu.
Waaw, juste kon donc ci laïcité, lan mooy laïcité exactement? Laïcité à la sénégalaise, ça vous fait sourire, mais nan nga ko doon définir sunu laïcité?
Man yaakaar naa Abdou Diouf moo ko jëkk a définir. Bu mu waxee laïcité positive. Waaw, le président Abdou Diouf, on avait posé la question: Sénégal est laïque, mais xam nga aussi présence su confession yi ak yooyu yëpp, seen pression sur l'État. Mu ne waaw, ñu nous sommes laïcs, c'est pas comme la laïcité à la française bi nga xamee ne bile mooy bi gën a tardal ci mbiri laïcité. Mais boo demee États-Unis, boo demee Angleterre, ba faneen, ñoom la Bible man bu la neexee sax nga waat ci booy egsee di nekk président. Waaw, laïcité sénégalaise nag, ni ñu ko gisee moo di tolérance bi nga xam ne rek moo nekk ci biir société bi, ci diggante jullit ñi ak chrétiens yi ak yeneen ngëm yi fi nekk yëpp ci biir. Mooy li ñuy jëfe, état bu ñëw di nga jox kenn ku nekk cëram. Bu ñu xewlee dañ ku nekk dana bi, waaye nag état am warul am droit di jël loo xam ne dafa aju ci diine te diisoo ci kilifa diine yi. Xam nga bu dee pays bu mel ni Maroc, mooy pays bi nga xam ne bi le moom rek ci àdduna, roi bi mooy jouer le rôle de président de la République ba pare nekk amirul muminin. Boo demee fële day ñoom la ñuy wax majlisu shura, conseil de consultation bi nga xamee ne bile ay experts ñoo yor mbiri diine. Mais bu dee Maroc, Par exemple, li roi bi def ci année yi te defaat ko sax année bi ñu génn.
Ci Tabaski bi par exemple.
Bu la neexee gën a tey jii kat, man roi maay amirul mominin, dañu am problème sécheresse wala jur gi, pour sakkanal ko, man dinaa rey benn xar pour waa Maroc yëpp. Ah, loolu ndax président de la République bu Sénégal mën na ko def? Ak lan lay jur, lan la mën a jur? Parce que reconnaître lu ñu ko titre boobu. Moo waral ne boo fekkee ne nag dañu war a xool laïcité sénégalaise dëgg-dëgg pour ñu tabaxaat ko, war nañu oo ñi nga xam ne ñoo yor ŋànk mbiru diine, ñi nga xam ne ñoo ŋànk mbiru société civile. Mën nañu oo ñi nga xam ne ni ñu def mooy politique, waaye du ñu jël lépp rek daal ne parlement rek moo koy wax. Waaw, maanaam parlement bu laa wax war na fekk ñoo ñu waxtaan ci seen biir ba pare, ñu xam yan principe la ñu d'accord, li nga xam ne mooy indi harmonie ci biir Sénégal ci diggante maanaam religion yi, mu jël ko en compte pour mën a légiférer. Waaye bu fekkee ne nag à chaque fois bu ñu wax kii nga xam ne kile mooy bind constitution bi, mooy commission de loi bi nekk parlement, ñu discuter ko, président war ko signer après. Mais ñi nga xamee ne ñi lay ñoom, dégg naa Oustaz Assane, maa ngi koy nuyu, muy wax léegi bay junj code de la famille. Xam nga boobu exemple la ngi noonu wax ne bi lay sëriñ yëpp dañu taxawoon na li du fay am, muy sëriñ Abdoul Aziz Cheikh kii Mbacke Gaynde Fatma, El Hadji Ibrahima Niass, ñëpp ne loolu dëppoowul ak l'islam. Senghor dellu woon na ci gannaaw tuuti, waaye nag continuer woon na appliquer loolu, ndax l'islam dana jullit bi libre na jël ñaar, ñett, ñeent jabar bu ko mënee. Te code de la famille ñëw ne am nay condition, da nga war tànn benn wala nga tànn ñaar wala ñett wala ñett, wala mënuloo yokk bu fekkee ne wax nga benn. Même bu sa jabar gaañoo sax wala nga divorcé sax, toujours benn nga war a yem. Xam nga yooyu am na mbir yoo xam ne war nañ ko ci xoolaat ci constitution beeg loi yi nga xam ne mooy loi organique yi organiser société bi. Loolu nag moo tax ma yaakaar ne Chérif, li gën a am solo moo di bu waratuñu bàyyi toujours rek député yi ñoom ñu xalaat li nga xam ne constitution, ku nekk ay régler sa problème politique ak beneen pàcco bi, moo xam opposition la wala ci biir gouvernement, mais ñu ubbi waxtaan bu yaatu boo xamee ne bi lay boroom xam-xam yi ci mbiru diine, l'islam, christianisme ak religion traditionnelle, société civile, ñoom ñëpp ku nekk dana joxe sa xalaat ci kaw loolu nag. Conclusion yi ñu seet lii comme charte bi ñu fi defoon ci opposition, charte de gouvernance. Xam nga loolu ñëpp ci boo àndoon ci te Amadou Mokhtar Mbow jiite woon ko, yal na ko Yàlla yërëm. Ah, loolu dafa nekk loo xam ne ku ñëw rek ne nga ah lii kat tracé nañ ko, ñëpp d'accord nañ ci, mën nañ ci gouverner. Mu loola yaakaar ne la ñu war a xool ndax laïcité, bu fekkee ne état dañ ne dafa laïque, am na yoo xamee ne yile ak teewaayam ak na muy teewee ci événement religieux yi, boo koy seet dafa mel ni état bi laïcatul.
Mais est-ce que jamono dox na dox bu nga xamante ni war nañu toogaat pour waxtaanewaat yu ni mel? Loolu mooy sama benn laaj. Mais wax nga ci code de la famille bi. Code de la famille bi, ñu fàttali ni Abdou Diouf, le président Abdou Diouf, mi ngi nettali ci dans ses mémoires, livre am, que ni bi ñu ko waree voté, waxtaan boobu noonu mi ngi am ci biir bureau fële primature, parce que boobu moom moo nekkoon premier ministre. Ba ñu war a julli sax, Alaaji Abdou moo jiite julli ga. Yooyu yëpp muy wane ni kon xëy na jëloon nañu en compte les familles religieuses bu ñu koy voté.
Waaw, mais loolu mu ngi ñëw après bi nga xamee ne bi la ñooñu ñaxtu nañu ba pare, ñu bëgg dalal leen, wan leen li nga xam ne moo tax ñu taxaw di ko def. Voilà, loolu itam taxul ñu d'accord ci ne daa am ne ñoom benn livre bu ñu génnoon, livre bu ndaw boo xamee ne bi les points yi nga xam ne yi la yëpp dafay autorité de maritale ak yi nga xam ne yi la yëpp wax nañ ko ci biir code de la famille. Lan moo ci dëppoog li sax? Pourtant nag code bi boo koy xool sax dafa inspiré wu si ñetti législation: il y a législation islamique, il y a législation communautaire, Il y a, am na législation, maanaam loi yi nga xam ne mooy chrétien yi si lañuy kii, mooy laïque. Ngoon mel na ni jëloon na ñëpp daal, waaye nag si biir application bi ak philosophie bi même, dañuy yaakaar ne loolu mu ngi jóge ci tubaab yi, jógewul ci ñun. Dañu bëgg mel ni tubaab yi, ndax am na ay charte yoo xamee ne yile kan moo yor fa kii, maanaam diggante ji jëkkër ak jabar ak doom yeeg affaire yi ndonaak yooyu yëpp, ba nga xamee ne bile nit ki la ñu waxoon nii lañ koy defee, dellu nañ ci gannaaw, ñu ne ah, bu dee mbiru ndona, ku nekk dañuy seet, bu dee jullit ñu àttee ko ci jullit, bu dee chrétien ñu àttee ko ci mbiru chrétien wala laïcité, bu fekkee ne religion communautaire la, ñu àtte ko ci loolu. Loolu moom avancé la boobu ne moo permettre après waxtaan boobu nga junjee léegi avec président Abdou Diouf.
Absolument.
Ñu egsi ci loo xam ne ñëpp xaw nañ ko mën nangu.
Imam Assane Seck, yaa ngi ci ligne bi, ñu leen nuyuwaat. Sànq yaa ngi woon ci point bu am solo, ma bàyyi la nga développé ko.
Waaw, dëgg la, bëgg a profité rek ci antenne bi ngeen ma may. Te aussi loolu dafa am rapport ak thème bi. Am na rapport ak constitution, ndax lu aju ci feet yi, alors lu aju ci joxe ko ak taxaw ko itam, pouvoir régalien la autant ci république bi. Mais aussi may wax ne xam naa li may wax, sama xarit yu bari mën na ci bañ a ànd ak man, waaye l'islam aussi dafa nangul pouvoir régalien boobu beneen république bu mu mënta doon. Ndax tey lu aju mbiru feet yi ak weer weeg yooyu, ginnaaw bi mu amee point de vue baree bari, ku nekk am liberté nag adopté point de vue bu la neex, mais bu dara des lu dul ñàkk feet jot na wala leneen, boobaa l'islam daf ne xukmul xaakimi yarfa'u al xilaaf. Léegi état am na pouvoir régalien, mais lii daal moom lañ bëgg mu am, lii lañu waxtaanee, lii mooy benn le réew mi, mooy benn le feet yi, mooy arrangé économie bi, moo arrangé alors réputation ak renommée du pays. Yaakaar naa ne règle générale boobu de jurisprudence islamique am na rapport ak islam ak ay jàngaleem ak élasticité ak souci de ce qu'on appelle les visées, mais aussi am na rapport nangu république wala pouvoir. Dama jàpp ne nag côté boobu, soo demee colonisateur yi, ñoom xamoon nañu ko ba question boobu ñu jëlandoor ko seen bopp en main. Ba tey lii li du lu xam ne lu doy waar la, daanaka Sénégal rek la am jam amu doon ci jamono colonisation, ndax état bi dafa jëloon ay responsabilités am, jël pouvoir boobu nga xam ne l'islam moo ko ko may. Léegi nag, après l'indépendance, y a un état qui se dit laïque. De ce fait, il est animé de certains complexes face aux questions religieuses. Bu ne laïque la, muy lu aju ci mbiru diine, yoonam nekku ci, daf koy bàyyee communauté yi. Léegi bu amee pëccëxoo ci côté koom-koom, bu amee pëccëxoo ci julli yi bokkut ak yeneen ak yeneen, ça aura des répercussions ci mbiru réew mi. Te l'islam daf leen ne ñu intervenir ci, rawatina avec la création des affaires religieuses au palais. Yaakaar naa ne toujours spécialistes yi ñu jox leen xalaat yoo xam ne dina mën a indi ay déclic, dina mën a régler problème yu bare. Xam naa ne mbiru weer ak mbiru feet yi ni mu mel ci Sénégal, loolu jaaduwut. L'islam daf ne autorité am na droit de partager, soit moom wala organe représentatif boo xam ne créé na ko. Pour man, su fekkoon sama xalaatu bopp la, benn commission kese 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 d'observation du croissant lunaire mooy am. Commission boobu nag, ku mu neex nga ñëw bokk ci, ku mu neex nga ñëw dëgg ci, mu nekk commission bu représentative. Commission boobu, lu mu wax ci la ñëpp di jaar, même ku ci àndul itam.
Imam Assane.
En discrétion.
Imam Assane.
Ko wax ci média yi ak yeneen ak yeneen.
Yooyu dëppoowut ak jàngale l'islam, dëppoowut ak les visées de la jurisprudence islamique, dëppoowut ak les règles générales de l'islam. Am na règle buy wax ne al xuruj min al xilaafi mustahab, lu ñu def ba génn ci divergence bi dañ ko war a def. Même mën naa la wax ne mbiru weer bi, Nasiruddin al Albani moom daf ne ak mondialiste la gis. Mais ngir Yàlla, boo nekkee ci réew boo xam ne ñi ëpp ci waa réew mi mënuñuy ànd ci discours boobu, moom daf lay ñaan nga ànd ak sa waa réew pour anarchie bañ a yokk. Yaakaar naa ne côté boobu ci Sénégal laaj na yeneen xalaat, yeneen gis-gis yoo xam ne wax dëgg Yàlla intérêt kese tax leneen yëkkati u ko, ak itam luy gën a rafetal ak luy gën a baaxal ak luy dëppoo loo xam ne ay pouvoir régalien la lu l'islam may république bi, colonisateur bi doon ko utiliser. Xam nga jamono Covid 19 bi ñu tëjee jàkka yi, man dama foogoon ne lii moo lay wan ne état am na droit wu intervenir yu bare bare, mu ngi ni tëj jàkka yi te nangoon nañ ko pour préserver la santé. Kon am na yeneen yoo xam ne pour préserver aussi l'intérêt du pays dans le cadre de ce que la législation islamique permet, alors loolu itam l'islam may na ko. Donc su ko defee côté boobu daal bëggoon naa ci sàttaxlu, te gis naa ne dëpp nag tam bi ngeen posé. Kon bu ñuy def benn révision constitutionnelle boobu, dimension boobu ñu seet nuñ ko ci dugalee ak problème boobu nuñ koy réglé ak anarchie bi ci am ci Sénégal nan lañ koy arrêté, te dëppoo u de texte yi, dëppoo u de règle générale de la jurisprudence islamique, mais dëppoo u nag aussi li nga xam ne alors mooy li ñu mën a déggee avec flexibilité. Beneen question itam, la question des tribunaux musulmans. Ah, xam nga itam code de la famille, bu ñu mayee nit ñi itam ñu dellu ci seen diine tam, war na am ñoo xam ne ñoo leen di jàppale ci loolu. C'est vrai, am na ay cadis, mais corps boobu formalisé wuñ ko, constitution institutionnalisé wuñ ko comme yeneen magistrat yi. Loolu dañ ko war a seetaat, dañ ko war a dugalaat ci mbir yi. Loolu lu ñuy revendiquer. Te itam ñu bare ñu ngi ñuy jàng l'islam, man suis spécialiste du droit islamique. Bi ma ñëwee enseignement lañ ma yóbbu, te xëy na ñu jàng loolu bu ñu nekkoon ci tribunaux yi, ñëw ñu institutionnaliser leen, formaliser leen comme yeneen magistrat yi, réforme bi ñëw ci wàllu woowu di leen liggéeyal lu bari ci côté justice bi. Tey problème yi am ci mariage, am ci divorce, ñëpp a ngi koy jooy, ndax nekkul déggin bu nga xam ne moom lañ déggee mariage wala ñu déggee ko divorce, nga xam ne léeg-léeg conflit bi day accentué wu au détriment te beneen discours boo xam ne daf doon delloo nit ñi ci Yàlla. Beneen discours boo xam ne.
Imam, bu fekkee yaa ngi may dégg, ma laaj la benn laaj, imam, laataa ñu lay dem, ñu lay bàyyi, parce que xam naa yaa ngi ci correction bac bi. Sànq yaa ngi wax que ni état dafa war di départager, mais laaj bi mooy parce que bu ñu xoolee sunu constitution quand même, en son article 8 am na ay libertés yu bari yoo xamante ni dañ ko jox population bi. Est-ce que religion, c'est une affaire régalienne ou bien c'est une affaire de liberté individuelle?
Et voilà, toujours léeg-léeg ñun dañu déggee yu bari ci déggin boo xam ne dañ koy jéggaani. Xam nga bu dee les occidentaux, religieux, sphère privée lañ ko yemale, mais l'islam dafa gën a global, dafa gën a matale. Am na wàll yoo xam ne ci diine mbiru boppam la, am na yoo xam ne mbiru communauté bi la, comme ay feet bokkandoo reer, feet du mbiru benn jëmmu wala mbiru benn mbooloo. Loolu dañu war a fexe ñu ko defandoo, donte sax dañuy jox nit ñi liberté d'opinion, liberté de recherche, liberté d'initiative, mais bu dara desul lu dul nag loo xam ne dafa war a benn leen nit ñi, alors ñu teg fële liberté yooyu ak droit yooyu bennoo ba pare garde liberté yooyu théoriquement. Parce que am na yoo xam ne aussi, wax dëgg Yàlla, rafetu ci dégg-dégg, du njëriñ ci koom-koom, ay feet yu bari ak yeneen ak yeneen, et tey dëppoo ut ak les visées de la jurisprudence islamique.
Ci benn ne jullit ñi ak flexibilité bi nga nekk xam ne moo nekk ci législation islamique. Joxe naa la ci exemple te du jàkka yi jamono Covid 19, kenn ñàkk ci woon a d'accord, ndax dañu gisoon ne dafay préserver intérêt général, te xam nga l'islam dafay fonk intérêt général. Dama jàpp ne bennoo ci paix bi ak bennoo ci yu bëree bëri ak wàññi benn divergence bi nga xam ne rafetul, war na métti ku nekk, war na naqari ku nekk, war na justifier yenn droit yi ak liberté yi, donte dañ koy préserver théoriquement, mais bu dara desul lu yenn attitude yi ñu natal luy benn le nit ñi. En attendant alors ñuy continuer ci bi fana beneen sujet. Kon départage boobu règle générale la, kenn mënu ko dindi. Hukmul hakimi yarfa'ul xilaaf. Loolu moo xam état bu jël affaire bi en question la, wala état boo xam ne xam na ne moo ko moom, mais daf ko relégué benn organe. Waaye léegi organe boobu, wax dëgg Yàlla, war te limu warta amuñu am, waruñu am liberté créer ku ci nekk sa organe bu la neex. Li ñu mën a dem kay woo ñëpp, képp ku bëgg mu ñëw bokk ci organe boobu, mu nekk le lu mu gën a mën a représentatif ci lay gën.
Merci beaucoup.
Itam bu ñu réprimer les libertés, mais bu dara desul lu benn la nit ñi, ñu fexe ànd ci benn at boo xam ne moo leen di bennale sous le départage de l'État ou d'un autre organe habilité par l'État. Départage boobu mën na nekk puisque nangu na ko, dëppoo naag alors règle générale yi. Am yu ma ci jot cité, mënoon naa ci cité yeneen. Am na borom xam-xam bu ma ci wax, mënoon naa wax yeneen i borom xam-xam. Gis nga ce qu'on appelle am na lu bi am na lu muy tuddee challenge and response. Challenge and response mooy soo amee benn problème, benn situation, da nga koy xalaatal yi dëppoo ko am problème pour nga mën a régler problème boobu jàll. Mais bu fekkee ne da nga am problème et sa kalluwaay yi ngay xalaatee, sa kalluwaay yi ngay gisee nanguwu la ci flexibilité, nanguwu la ci liy fexe régler problème boobu, loolu aussi du nga xam ne moom la ñu lislaam jàngal.
Jërëjëf, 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 jërëjëf imam Assane Seck. Imam, ñu bàyyi la nga tàggoo, parce que xam naa ne yaa ngi ci correction bac bi actuellement. Fi ñuy wax ni yaa ngi ci région bu Sédhiou, loolu moo tax xaw a xëy na peut-être dégg-dégg bi xaw a naqari tuuti. Yaa ngi ci correction bac bi, mais bëgg naa nga ñëw ci plateau bi àjjuma incha Allah, parce que li ngay yëkkati nii am na solo. Ñu ngi lay jaajëfal, imam Assane.
Jërëjëf, maa ngi leen di jaajëfal. Maa ngi fii dëkk bu ñuy wax Diana Malera ci région Sédhiou. Tey sax dama waroon a def oral à partir de 8 heures, mais seen émission bi moo tax président du jury bi may ma ba 9 heures incha Allah, ma dem rek gis samay élèves yi, defal leen oral bi, ñu lakkal ma ay arabe quoi.
Jërëjëf, jërëjëf imam Assane Seck, di tamit kuy ànd ak ñun ci Evenprod Média. Pape, imam yëkkati ay tomb yu am solo ci li nga jot a dégg, parce que am na quelques questions, mais peut-être ma bàyyi la nga réagir ci li nga xamante ni moom jot na ko yëkkati ci kàddu.
Waaw, li imam Assane wax, am na yoo xam ne li c'est vrai, war nañu ko xoolaat, ndax xam nga l'islam ci valeurs yi mën nañ ci mën a gën a mën a inspiré. Ndax inspiré laa wax de, waxuma ñu jël maanaam lii la Alquran wax wala lii la ñu ne dañ koy appliquer. Bu boobaa dañuy génne ci mbiru laïcité. Voilà, ndax bu fekkee ne nit par exemple dafa sàcc, ndax dañ war a dagg loxoom comme ni ñu ko waxee? Wala bu fekkee ne booloo si ñaar ñu sëyul dafa am, dañu leen war a jar, dañu leen war a jam. Yu demee noonu, xam nga day indi ay problème. Waaye nag booy xool li nga xam ne imaam wax na ko ci inspiration l'islam, moo di rek principe bi na la darra wala dirara. Kenn warul porter préjudice kaneen, kenn warul lor kaneen, te itam bul lor sa bopp. Ndax li ñuy seet mooy al maslaha laama, maanaam li nga xamee ne bi la mooy intérêt général, li mën a jariñ dëkk bi, moo xam ci wàllu droit la, moo xam ci wàllu économie la, wala moo xam ci wàllu jëflante la.
Ndax boo seetee évolution bi am ci l'islam léegi, moo di bu jëkkoon dañu ne banque tubaab yeeg yooyu dëppoowul ak l'islam, kenn du ko jariñoo ci mbiru l'islam. Ñu dem ba mu yàgg ñu xalaataat ne banque islam, li ñuy wax banque islamique, am na nu ñu man def ba ñu ne wax mubaaraha, mudaaraba, maanaam ku nekk indi la nga am, ñu bokk gañe, muy client bi déposé xaalisam ak banquier bi. Ba ñu dem ba mu yàgg, ñi nga xam ne mooy banque yi nga xam ne ñoo nekk Europe yépp, léegi boo demee da nga leen di fekk Arabie Saoudite, da nga leen di fekk fa neen ñuy jëflante ci wàllu l'islam. Ah, loolu nag dem na ba léegi ñu xam ko, ñu ne da ngeen di respecter conditions yi mooy lii. Loolu mooy inspiré wu ci l'islam luy jariñ nit ñi. Te itam l'islam mën a jëflanteeg yeneen pays yi nga xam ne yi du ñu pays islamique. Ñaareel ba itam nga xool di ñuy wax muzaraa, comme boo bëggee béy, am naa suma tool, waaye nag awma capital pour mën a def forage, mën a jëndey garab, man ko def. Benn waaye jóge fële yor xaalisam, mu ñëw ñu ne dañuy béy séddoo, li ma ci defoon yépp bu ñu ko génnee ba pare ci investissement, suñu bénéfice, ku nekk jël la nga sa yelloo. Yooyu sax mën nañ ci am ay financement ci suñu pays yu jóge ci bitim réew di ñëw fii ci pays arabe yi nga xam ne islam mooy seen inspiration. Donc yooyu dafa di nekk de lu am solo. Mais sur le plan social, xam nga bu jëkkoon dañu doon yem rek alxalaal wal xaraam, lii dagan na, lii daganul. Mais loolu la ñu war dépasser. Lu dagan ak lu daganul, l'islam du loolu. L'islam jëflante la d'abord, te am na lu mu xaraamal battan, maanaam daf ko xaraamal, kenn waru ko discuter. Am na loo xamee ne lii daganal na ko, kenn waru ko discuter. Mais si interprétation yi nag la ñuy fexee gën di am ay problème. Ndax bu ñu nee par exemple fii Sénégal, boo tabaskee man nga may togg si li nga togg sa mbokku chrétien. Ñeneen ñi ne déedéet, boo toggee kay mën nga ko may, waaye nag mënoo ko taggal si yàpp bu ñorul ba di ko jox. Xam nga yooyu ay interprétation yoo xam ne yile boo koy seet dëppoowul ak li nga xam ne moom la ñu wax, ndax Yàlla def na rek seen lekk dagan na pour yéen, yéen itam seen lekk dagan na pour ñoom. Am na ñu bari ñoo xamee ne ñi leen léegi xam nga lu ñuy lekk rek mooy xalaal. Maanaam boo demee ci Europe ak États-Unis ak fépp, léegi dafa am boutique halal yi nga xam ne dañuy rendi selon rite islamique.
Il y a un business halal.
Waaw, business halal de léegi dafa taxaw. Mais nag li Yàlla wax moom waxul lool de, daf ne seen lekk ñoom bu ñu rendee man ngeen ko lekk. Xanaa li ñu xaraamal kay ñu rendi loo xam ne l'islam daf ko xaraamal, comme hinzir, ah maanaam mbaam. Ah mais loolu dama la koy jox exemple rek pour wane ni l'islam ma ne lii Sénégal mën a nekk ci maanaam état laïque, ba pare nag jëfandikoo jariñoo li nga xamee ne lii leen moom la l'islam wax pour li nga xam ne jëflante suñu digganteeg yeneen pays islamique yeeg yeneen pays yoo xam ne du pays islamique, ba nga xam ne loolu dinañ ci sàmmoo suñu maslahatul am ak li ñuy tudde suñu souveraineté nationale. Boo demee ci mbir mi mu dellu léegi ci code de la famille, kooku xam nga féministes yi booba léegi ñu ngi demander sur l'autorité parentale ñu xoolaat ko.
Dëgg la.
Waaw, ndax loolu mën nañ ci évoluer ci l'islam wala déet? Wax naa ko sama étudiants yi, ndax dama doon jàngale loolu ci année bi passée ci au niveau des masters, l'islam léegi, l'économie islamique ak l'émancipation de la femme dans l'islam. Ah, moo di ne ndax ñoom mën nañu nekk di soxna ci kër gi ba pare am baat, ak seen baat fan la yem ci biir kër gi?
Wala war nañu diisoog moom si boo jël décision? Ñu ne déedéet, ndax l'islam nee na rek góor mooy dogal. Mais l'islam waxew ko noonu.
Waaw, islam nu mu ko waxee?
L'islam ni mu ko waxee mooy shaawirhum fil amri, da nga foog boo laa jël décision na nga consulter. Yow miy gouverner sax, président, boo laa jël décision, consulter ñeneen ñëpp, ku nekk wax sa xalaat, nga tànn la ca gën, nga décider. Biir famille itam ak biir société itam noonu la war doxee. Maanaam du góor rek moo yor tout le pouvoir ci l'islam, waxul loolu. L'islam daf ne moo war a dundal, moo war a solal, moo war a éduquer. Waaye nag bu fekkee ne soxna sa nga am dañuy liggéey ëpp la salaire, yaakaar nga ne kooku itam dara waru ko sa biir kër ga. Am na jigéen ñoo xam ne ñi itam dañ yaakaar ne seen salaire nee ne pour man la, yow yaa war a yor sumay doom, yaa leen war jàng, fayal seen jàng, yaay fay électricité, yaay fay lekk. Loolu itam xam nga ci moo muamalaat la, maanaam si jëflante bi nga xam ne moom la ñu wax, nga xam ne yu baree bari am na lu ci charia wax ci loolu. Te itam amoon na sax boo koy seet, jigéen bu jëkkoon mënul woon jël sax en charge doomam bu fekkee ni mu ngi liggéey ci état bi pour bu feebaree wala lenn. Dem nañu ba loolu changé na. Ablaye Wade demoon na tam ba dugal éducation islamique au niveau éducation religieuse, je veux dire, au niveau du système scolaire. Mais defe naa li gën a am solo, Chérif, mooy ñu xoolaat maanaam éducation maanaam fondement éducation, objectif yi ñuy jël ak programme yi nga xam ne yile moom la ñuy jàngale ba léegi, naka la ñuy def ba gën a amal doole maanaam lu ñuy wax éducation à la morale, éducation spirituelle ak yooyu. Waxuma sax l'islam de wala leneen spirituel. Moo di loo xam ne la ñëpp ñoo ko bokk, xam nañu lu baax, comme mbiri góor jigéen yi xew ci Sénégal ak mbiri dëngate xale yi yenn yeeg dorog ak yu demee noonu. Naka la ñuy def ba yooyu ñu mën koo dugal ci mbiru jàng mi, njàngale mi? Ndax loolu moo yar bi nga xam ne bi le dana des. Waaye nag suñu njàngale boo koy seet temps yi, dafa mel ni njàngale mi jóge bitim réew dafa gën, mu ngi gën a am doole. Te éducation, ku nekk yow yaa war tracer sa programme ne lii laa bëgg pour Sénégalais de demain, nii lay mel. Mais ñi xaw a amas tuut yépp léegi seen dañuy dem ci école internationale yi. Fa lañ leen di bien que sénégalais nga, yaa ngi fi. Man nga am bac, am brevet, am ki France wala Angleterre wala feneen. Te sénégalais nga, yaa ngi Sénégal. Donc loolu moo tax ma ne ci programme bi, naka la ñuy def ba éducation yooyu dugg, ñu xam lan mooy àq ak yelleef ci biir famille yi, góor ak jigéen. Ak xale bi itam, lan mooy devoiru parent ci xale yi. Xale yi ban respect la war a jox parent ak mag ñeeg ñu ko mag.
Kon yow da nga jàpp ni Moo gën a am solo quoi, éduquer plutôt que de judiciariser.
defe naa si foofu.
Pour est-ce que su ma la déggee bu baax, parce que yaa ngi wax ci mbiru góor jigéen ñi nga xamante ni mi ngi am, ñu ngi koy gis ci presse bi. Ci constitution révision bii nii, en tout cas parlement bi leeral nañu ni mariage góor ak jigéen la. C'est sax ñoom seen i élément de langage, seen i acte de communication. Waa Pastef loolu dañ ci insister bu baax a baax. Ci loolu, lan nga ci xalaat, le fait de constitutionnaliser le mariage?
Waaw, mais loolu dafa jaadu, ndax xam nga moo li ma doon wax ci éducation léegi, koo xam ne kile maanaam fa nga jàng dañ la wax liberté de l'homme, des droits de l'homme, góor ak jigéen mën nañu sëy, wala góor ak góor mën na sëy, wala jigéen ak jigéen mën nañu sëy, ba mu loolu dugg sa bopp. Bu boobaa da nga naan loolu moom noonu la man demee. Mais xam nga suñu laïcité, boo gisee mu am solo, moo di lu ñu constitutionnalisé ak lu ñu constitutionnalisé wul sax, dañ koy constitutionnalisé après, dañ koy valider après. Par exemple, boo sëyee dem ci jàkk, dem jàkk sëy, imam moo fa nekk ak seede yi, ñu def ko ci l'islam. Sëy boobu léegi da nga war a ñëw nga transcrire ko, ah, Mu di mariage boo xam ne di jàkke rek lañ ko defee, wala biir kër lañu ko defee. Mais mënoon nañu wax ne loolu duñ ko reconnaître, ndax li ñu reconnaître moo di nga dem ci devant le maire, officier de l'état civil, ñu ne kii nangam ak nangam sëy nañu ak seede ñu signé ba pare sëy door a am. Mais bu fekkee ne fonctionnaire nga wala yaa ngi liggéey nga ba ñu laaj la ay këyit, foog da ngay obligé nga dem mairie. Ah, xam nga suñu laïcité maanaam c'est élastique. Moo tax maanaam sëy constitutionnalisé ko, parce que dafa nekk di loo xam ne di quand même ci dafay jël mbiri valeur, mbiri aada, mbiru kenn ku nekk, maanaam na ngay inspiré wu. Mais yaakaar naa ne loolu matul constitutionnalisé, mais dafa nekk di loo xam ne dafa war a dugg ci loi yi nga xam ne yile moo aju ci constitution bi.
Parce que constitution da ñun dañ ko fonk.
Ndax boo ko defee moo di ne duutuñu comme xale boo xam ne juddu na ci en dehors ci sëy lan, ndax war na am même droit que xale boo xam ne mu ngi juddu ci biir sëy.
Ci islam.
Ci l'islam boobu ne l'islam reconnaître na ko. Waaw, mais koo xamee ne ki li maanaam yaayam ak papam sëyuñu sëyu l'islam, sëyuñu sax sëyu civil, mais xale bi ay droit am dañ ko war connaître, reconnaître. War na sax mën na doon, mais bu dee ci l'islam dañ ne kii warul mën doon. Ah, voilà, donc loolu dama ne ay problème yoo xam ne boo ko constaté noonu dana dem ba nga xam ne dana indi ay gàllankoor ci àqu yelleefu doomu aadama, ndax xale bi moom amu ci benn responsabilité, c'est ses parents qui ont la responsabilité, mais ses droits doivent être sauvegardés.
Ci xale yooyu sax am na le phénomène bi ñuy wax les enfants de la rue, mooy taalibe yi. Comme que ñun dañu fonk constitution, sama laaj mooy est-ce que dañu war a constitutionnaliser la question des daara pour permettre vraiment que xale yi ñuy gis ñuy nekk di yalwaan ci mbedd mi, te des fois franchement ñu ci leen ci gis dans des situations yi nga xamante ni c'est quand même assez triste. Est-ce que loolu bu ñu newoon tey jii mbiru daara yi dañ koy constitutionnaliser, xëy na laaj bi nag mën na soof ñoom Mbàkke si la, mais quand même lii loo xamante ne la daf fi yàgg pour ñu régler ko définitivement, est-ce que question la bu nga xamante ni lu ñu war a def ci constitution bi?
Que ça soit mbiru daara yi, que ça soit mbiru mendicité ak yooyu. Xam nga maanaam histoire au Sénégal mooy daara, maanaam njàng mi fi jiitu mooy boobu. Colonisation bi bu ñëwee moom la fi fekk, waaye nag évolué na ba nga xamee ne bile boo ko seetee njariñ la woon ci benn côté, mais évolué ba nga xam ne boo ko seetee day indi loraange. Moo tax léegi ñu jéem a seet naka la ñu koy rafetale ba créer li ñuy wax daara moderne.
Tout à fait.
Gouvernement bi jël xaalis bu bare bare dugal ko ci. Mais man suma bopp damay wax ne pays arabe yëpp jaar nañu ci loolu, maanaam li ñuy wax majalis, mooy daara, mais dañu dem ñoom ñëpp ba intégrer que complètement dans le système éducatif, que ça soit le Maroc, la Tunisie, l'Algérie ak yooyu. Am na nag yenn pays comme Égypte wala comme Mauritanie, dafa am ñaari système, mooy système d'éducation boo xamee ne bile yow éducation islamique la, foofu rek nga mën a continuer. Am système bi nga xam ne bile mooy maanaam système éducation générale, nga xam ne di nga mën def toutes les matières, nekk médecin, nekk leneen, nekk leneen. Ah, ñun nag yaakaar naa ne daara yi comme ni Tchad def, mooy ñoom dañu am beneen système islamique boo xam ne bi les pays arabes yi comme Arabie Saoudite daf leen financé ba nga xam ne ku génn ci daara yi da nga mën a continuer def ay métier, ku génn ci daara yi da nga mën a continuer ba nekk jàngalekat wala nekk leneen. Kane mu nga xam ne système boobu wute nag suñu système, mais ñun dañu amul système bu leer ci naka la ñuy revaloriser daara yi, fexe ba nga xamee ne bile maanaam li ñuy wax daara moderne, te état bi di ci def xaalis bu bari, te ñu bari itam def ko business léegi. Ah, maanaam ku jóg dem am na ubbi daara, Booy ubbi daara, ndax war nga am diplôme nangam? Bi nga xamee ne bi la colonisation yi nekkoon, demoon nañu ba ñëwaat ci loolu. Kan moo war a nekk sëriñ daara ak kan moo ko warul nekk? Sénégal, boo posé woon question boobu, ñu ne da ngay xeex l'islam. Te loolu mooy dimbali l'islam. Kii war a ubbi daara dafa war a jàng ba am benn ijaasa bu ñu xam ne kii kat, maanaam sur le plan xam-xam, mën na jàngale. Ñaareel ba, moral.
Absolument, surtout moral.
Moral, ñu xam ne kii kat sur le plan éthique war na man jàngale, ndax xam ngeen li xew ci daara yi, ci biir daara yi, loo xam ne dëppoowul ak maanaam éthique. Ah, yooyu dañu ko war a def, mais pour man dafa war a nekk rek même li ñuy wax, li ñuy tuddee maanaam daara moderne, transition pour l'intégration complète dans le système éducatif en un seul et unique système d'éducation nationale. Waaw, c'est-à-dire daara yi dafa war a disparaître au fur et à mesure, ah, ba nga xam ne état bi donc reconnaître na li ñu doon wax lii au départ si maanaam li nga doon wax ci affaire réforme constitutionnelle bi. Nga xam ne loolu reconnaître nañu ko. Ku bëgg a yóbbu sa daara, sa doom daara, jàngale daara, am na école franco-arabe yu existé yoo xam ne l'islam, état bi mu ngi koy financé. Am na école catholique yi, ko yóbbu sa doom, mais dañuy def ban programme? Programme national. Comme ni ko école catholique yi di ko defee. Mais doo jël nga def leen ñu nekk ñoo xamee ne ñi le bu ñu génnee amuñu habilité liggéey ci domaine yu baree bare.
Justement.
Te loolu day indi problème, parce que ñun xam nañ ko, département d'arabe li ñuy wax tudde léegi maanaam bac arabo-islamique. Bac boobu, bu ñu ko defee, étudiant bi nga xam ne mu ngi koy def am na niveau peut-être CM1, CM2 ci français. Te bu ñëwee université, ñu ne que mënoo dugg beneen département bu dul département d'arabe. Te am nga bac national. Système moom système comme système Mauritanie boobu. Mais bu fekkoon ne am na université bu mu mën a continuer, boo xam ne dana jàngale yenn xarale yi, ñoo am yenn métiers yi, ndax ñëpp mënuñu nekk jàngalekat. Loolu day indi problème ci suñu kanam. Du ñu ko def nag pour Masamba kontaan ak Mademba kontaan, wala état bi wane ne maa ngi jàppale l'islam ak maa ngi jàngale, jàppale ñu arab, mais naka la ñuy def ba ñooñu ñu nekk des citoyens utiles à l'État et à la société.
Ci diplômé yooyu, au Sénégal am nañu pourtant délégation générale aux affaires religieuses. Ci li ñu wax ni mooy contribuer à la consolidation du dialogue interreligieux. Mais surtout ci li nga mujjee wax léegi, mooy moom moo yor en charge des diplômés en langue arabe. Est-ce que depuis bi ñu ko créé ba léegi, ñu fàttali ni mi ngi logé à la présidence de la République, est-ce que bi ñu ko créé ba léegi Léegi def nañ ko délégation générale.
Léegi def nañ ko délégation.
Statut boobu la, yow lan nga ci xalaat?
Waaw, statut boobu, bu ñu leen joxee moyen ya nga xam ne moom la laaj, jox leen liberté ba nga xam ne moom la laaj, xëj na mën nañu nekk maanaam gestion l'islam dana bu ñu bu jëkkoon. Xam nga, lépp luy mbiri religion, état bi bu ciy def, ministère de l'Intérieur mooy ki nga xam ne moo yor mbir moomu. Moom mooy présenté sax président. Ci
Ci màggal yi, gàmmu.
Diouf dem màggal ga dem.
Mais ba léegi loolu moo am ba léegi sax.
Ah.
Mooy ministre des cultes.
Voilà. Mais nag délégation boobu donc mën na dafa nekk loo mais si mbiri religion mën na nekk interface rek entre état bi ak religion. Religion de manière générale, islamique ak chrétienne.
Chrétien.
Mais waaye nag li mu àndal mooy insertion des arabisants bi nga xam ne moo indi problème. Ndax loolu, ndax maanaam benn délégation mën na ko def wala ministère moo ko war a def, maanaam ministère bi nga xam ne moo yor mbiru travail, liggéey ak insertion, wala yeneen direction yi nga xamee ne yile comme la DER ak ñu ma xamul yoo nga xam ne yile, donc loolu mooy seen liggéey de financement. Loolu dafa diis pour man, ndax moyen ya mu laaj pour insertion des arabisants. Arabisants yi, boo leen di seet, ñi jàng arabe ak ñi jàng français, Yaakaar naa ñuy jàng arabe war nañu mat presque 40 % de. Nga xam ne arabe rek la ñuy jàng boo doon seet système bi yëpp. Waaw, boo seetee daara yi nga xam ne sont pas officiels ak daara moderne yi ak ñi nekk ci village yeeg yëpp ba xam ne jànguñu, demuñu ci système éducatif normal. Ah, léegi dafa am problème boo xamee ne bile mooy ku jàng ba pare, lan ngay def? Lan ngay jëriñ sa société? Ah, ba ñu koy def di man boo bokkoon naa ci commission bi, wax naa ko te dama koy waxaat, mooy kenn du jël arabisé ñiy jàng arabe ak sëriñ seek daara yi, ñu dugal leen ci ngunu boo xam ne dootuñ fa mën génn. Dañ leen war a jox ñu am taxawaay boo xamee ne bi ak man-man boo xam ne bi la ku jàng français li mu def rek war na ko man def. Waaw, man nga jàng arabe bu ñu suñu coopération avec pays arabes yi. Xam nga ñun bu ñuy joxe bourse dañ naa Arabie Saoudite maye na ñaan nang bi bourse, Égypte maye na nang bi, Maroc. Mais Sénégal du wax bi yéen ban formation laa bëgg a joxe ñi nga xam ne ñoo jàng arabe di ko def. Nee nañ jox nañ leen rek pour ñu dem jàngi arabe. Moo waral ñiy jàngi arabe ñëw. Bu jëkkoon am na ñu génnee Égypte lu mat ñeenti docteur yoo xam ne le médecin lañu, ñu génnee Égypte, arabe lañ jàng. Am na fi ñetti ingénieur yu ma xam yoo xam ne yile foofu la ñu génnee, wala ñuy génnee zira, maanaam agriculture, agronomie, si temps wu Saddam Hussein, ñi nga xam ne ñoo génnee Irak wala Syrie.
Problème boobu Sénégal dépassé wu ko.
Voilà, loolu nag mooy li nga xam ne dañu war a xool, mais du ñu, mais li nga xam ne mooy xale yi taxawaalu ci mbedd mi te ah, loolu dafa war a deñ.
Taalibe yi.
Ñi nga xam ne taalibe yi, taalibe sol ay sagar ak yooyu, l'islam lu tedd la, lu set la, bëgg na lu set, bëgg na lu rafet. Loolu représenté wul l'islam. Ñaareel ba itam moo di xëy na sëriñ si nga xam ne ñoo leen di yónnee yóbbu ci mbedd mi, ñooñu itam war nañu leen xoolaat. Ah, ñooy ñan? Ndax am nañu droit, li ma waxoon léegi, jàngale wala déet? Ndax sur le plan moral mën nañu ko wala mënuñu ko? Waaye nag du càggin ku mu neex rek du école nii. École boo bëggee ubbi école primaire, secondaire, am na fooy jaar ba nga xam ne di nga am accréditation. Mais war nañ tam kuy laa ubbi daara moo am accréditation.
Professeur, loo koy gën a déglu di gën a gis ne problème dafa complexe, ku si nekk ak li nga xamante ni moom nga bëgg régler. Mais quand même arabisants yi am na effort yu bari yu Sénégal def pour gunge leen. Tey ñuy làkk chinois dañuy liggéey fii, ah, ñu ngi Ndakaaru, dégguñu sax français, anglais des na, ñu ngi jëflanteeg nit ñi, ay indien ñu ngi fi jëflanteeg nit ñi. Est-ce que barrière linguistique am na ba léegi? Dama dégg arabe mais ingénieur la, mais mënuma liggéey ci réew mi. Loolu dépassé nañ ko, professeur, wala?
Waaw, man defe naa ne xam-xam sax moom, moo xam anglais nga ko jàng wala arabe nga ko jàng wala français wala beneen langue, li am solo mooy xam-xam. Maanaam contenu éducatif bi. Ndax kay jàng alxuraan, alxuraan rek la war a jàng yem foofu? Ndax la jurisprudence, fiqh al islami wala économie islamique yi nga xamee ne yi la spécialisation yu bees la. Même boo gisee al waqf ak yooyu ñi koy jiiteeg yépp, kenn jàngu ci arab. Ah, te ñi jàng arab ñu ngi fi xam ko, xam ci lan lañ ko wéer dans les pays arabes, mais
Organisation moo des.
Maanaam dañu am barrière, ndax yi tant que ñu ngi ci pays boo xam ne bi le français mooy langue officielle, loo mënti jàng ak langue boo ko mënti jàng, war nga ci mën a pouvoir nga débrouiller. Ndax wax dama koy wax suma étudiants yi toujours, ñi nga xam ne dañu kii arabe, xam nga langue, c'est la langue du Coran ak yooyu, dëgg la. Waaye nag ma ne ko loo jàng-jàng arabe ak loo ko man-man, Te yow mënoo bindal rapport pour sa ministère. Boo buñ la nommé nga nekk censeur de lycée wala ñu nommé la nga nekk inspecteur, donc da ngay xam ne français mooy li nga xam ne tam war nga si mën a liggéey loo xamee ne li da nga si mën a jariñ jëflante ak sa ministère bi nga xam ne dañ la rattaché.
Boo nekkee sénégalais, foog nga am ay notion ci français.
Waaw, loolu moom c'est obligatoire. Mais dama ne mën nga ko xam-xam yëpp mën nañ ko jàng ci arabe. Ndax am na pays yoo xam ne dañ koy jàng. Y a que médecine daal laa xam ne Syrie ak Irak ñoom rek ñoo koy def en arabe. Mais yeneen pays yëpp sax anglais lañ koy def wala français.
Ok, am na laaj bu mu la bëgg a laaj. Mooy fitna fi diin amul Sénégal quoi. Maanaam nga bëgg a jóg dund sa diine, ñu ne la ko non, doo ko fi defee, bëgg a dem jàkka ji, ñu ne la déet, wala yu ni mel. Loolu bokk na ci li ñu dimbali.
Nga ne dégguma wax.
Fitna ci diine.
Ah, ci diine.
Waaw, bon, mais léegi dañuy dund benn village planétaire, lu xew feneen dafay impacter daanaka fépp. Par exemple, da ngay gis en Europe ñu ne la fii kenn du fi nodd, noddu tere nañ ko, wala ñu ne la abaya doo ko sol, wala lii wala laa. Loolu dafay indi ay ressenti ci yeneen dëkk yi nga xamante ni ñoom amuñu loolu, ñoom tamit dañuy bëgg a def réplique bi. Loolu est-ce que mënul pousse ba ci réew yu mel ne Sénégal, ñoom tamit ñu gën a teengal par rapport ak li nga xamante ni moom la jullit ñi di dund ci àdduna bi? Parce que ba fii nii suñu constitution, d'accord, suñu laïcité, élasticité bi yaa ngi koy wax. Loolu lépp ñu ngi koy dund, mais àdduna bi village la léegi. Li ñuy dund fële dafay am ay réplique fii. Loolu est-ce que du changer mentalité yi? Déggoon nañ fi benn période ay écoles yoo xam dañuy tere ay xale yu jigéen yu ñëw def seen fulaar. Loolu am na yeneen réew yu mu am, mais boo ko indee Sénégal, est-ce que doo yee beneen sentiment de communautarisme?
Waaw, man damay wax na rek pays bu nekk ak aadam ak ngëmam, mën nga jariñu ci ñeneen, ci yeneen beneen pays si li ñuy sol. Ndax li déggoon ngeen li xew xat ñi xam ne dañu amoon seen doom yu nekk si yenn école maanaam confessionnelle chrétienne.
Oui.
Ñu ne ah, kuy muuru du fa dugg. Mu nekkoon fi problème bu yaatu. Comme na mu xewee woon France ca dans les années 2011, 2012 yooyu, lycée ak yooyu ne kuy muuru du fa dugg. Loolu xam nga boo koy seet dafa di nekk yoo xam ne yile nit ki dafay da nga koy reconnaître ci identité am. Xam nga boo gisee États-Unis, ñoom dañuy reconnaître ñëpp, kenn ku nekk mën nga, wala boo demee sax Londres ci Chinatown ak yooyu, da ngay defe ne fii ay Chinois rek ñoo fa nekk, seen musique, seen aada yëpp dañ leen bàyyi ak ñoom. Mais xam nga bu dee ci français, ñoom dañuy assimiler nit ki, da nga war a mel ni ñoom, di solo ni ñoom, di ni ñoom. Te bu ñun tam jullit lañu, comme ni ngay wax noonu, am na loo xam ne li par exemple ñu ne est-ce que dama war a sol abaya wala dama su war a sol simisu àllaaji comme ni ma ko solee tey parce que musulman la, pour montrer musulman, wala ñu ne kii dafa war ci sol cadoor wala dafa war a sol nangam. Parce que boo gisee suñu jigéen ñi, surtout suñu yaay yi nga xam ne mais bu dëj amee wala nangam na ñuy soli grand boobu la ñuy sol, teg seen fulaar, seen kaala, boo xamee ne bile lii l'islam demandé yëpp def nañ ko, waaye solu ñu ni arab bi solo. Ah, loolu tax ma yaakaar ne li am solo mooy inspiration, waaye du toppandoo ci colin, du toppandoo ci jëfin. Ndax kenn ku nekk maanaam si sa aada ak sa société la mu laaj loolu ngay def. Ma ñun xam nga même boo ko bëggee boo ko bëggul, sa société dafa am influence ci yow. Su may damay toog ba mu yàgg, su may frère ak ay mbokk Na ma: "Ah, yow da ngay génne ci télé ak yooyu, mais xaw ma da ngay sol mbaxana." Man daawuma sol mbaxana, mais léegi ni influence wu nit ñi, mag nga léegi, da nga war sol mbaxana. Ba léegi maa ngi ci di sol mbaxana. Ah, alors loolu mooy li nga xamee ne li léegi yow boo koy seet, da ngay wax na ne avant ngay nekk musulman, avant ngay nekk chrétien, sénégalais nga d'abord, africain nga d'abord. Donc li nga xam ne moom ngay jëfee, am na loo bokk ak ñépp ci jullit ñi, mais am na loo xam ne sa cër la yow en tant que africain. Moo tax nga li ñu daan wax syncrétisme religieux ak yooyu, ñooñu dañuy bokkaale Yàlla ak yu demee noonu, ñu bari dañu ko doon wax. Mais dem nañu ba nga xam ne, ah, bu fekkee ne c'est à but thérapeutique, comme si ñun lébu yi, maanaam ndëpp ku feebar, xel mi dem, nga ndëppal ko ba mu dellusi, ndax dafa bokkaale Yàlla wala dafay faju rek?
Waaw, loolu de laaj la moom, laaj bu rëy rëy.
Waaw, ndax dafay faju rek pour génn ci feebar bi nga xam ne dem nañu analyser, gisuñu dara. Dem na laboratoire, gisuñu dara. Médecin yi gën a rëy gis nañ, gisuñu dara. Te bu ñu ko yóbboo foofu mu faju, nga gis xel mi dellusi. Loolu gis nañ ko ba tey.
Ndëpp, ndax diine nangu na ko wala nangu Loolu di laaj laaj la moom, laaj bu rëy.
Waaw, ndax nangu na ko wala nangu Maanaam dañuy wax shirk. Xam nga Yàlla def ne bàkkaar yépp mën naa ko jéggale ba mu des benn, mooy bokkaale Yàlla. Bokkaale, ndax loolu dañ koy tudde bokkaale wala déet? Man loolu damay fàttali maanaam li nga xam ne mooy débat bi fi amoon temps bi ñuy def le monument de Abdoulaye
La Renaissance, le monument de la Renaissance te ñu bari ànduñu ci woon.
Discussion yañ ci Sidi Lamine Niass, te rappelle Pape Cheikh.
Si, je me rappelle, ouais.
Voilà, ak ñoom Bamba Ndiaye ne loolu bokkaale la. Ma ne loolu du bokkaale, parce que kenn jaamu ko. Ñu ne noo, franc-maçon yi la ak yooyu, ñoom ñoo ko tabax, dañ koy joxoñ si ba ñu koy inauguré, ña fa ñëwoon ay franc-maçon. Voilà, xam nga boo demee ci pays arabe yi ak pays musulman yu bari, di nga fekk ñuy netaal président Gamal Abdel Nasser, président Saddam Hussein ak statue ak yooyu. Ndax statue yooyu xaraam na wala xaraamul? Ndax bokkaale la Yàlla? Non, yaakaar na dañu doon tuddee shirk, maanaam bokkaale mooy loo xam ne da nga koy jaamu pour mu jariñ la. Mais loo xam ne dañu koy netaal, parce que l'islam dafa tere ñi ngay netaal nit la ñu wax ci charia, ak loo xam ne dafa am ruu. Mais man nga def li ñuy wax paysage mort, par exemple dessiner garab wala géej wala dara, loolu kenn weddiw ko. Mais boo demee ci yeneen, par exemple fu mel ni Iran, man nga gis ñu am ay dessin les chiites ci biir jàkke yeeg yooyu, mais ay décoration comme ni nga ko mën a gisee ci yenn églises yi. Mais xam nga l'islam sunnite loolu daf ko dax.
Daf ko dàq.
Waaw, moo tax la mën na kenn ku nekk, maanaam sa base bi nga xam ne mooy sa source d'identité culturelle.
Da nga ko représenté.
Da nga koy représenté si sa biir jëflante ci biir religion.
Biir société bi. Ci professeur, am na solo. Xam naa foog nga ñëwaat yow moom, ñu waxtaan ci lu gën a yaatu ak suñuy ñi ñuy àndal ci aljuma ji, ku ci mel ni oustaz Ibrahima Gueye bi nga xamante ni moom dinay ànd ak ñun ci aljuma ji, wala oustaz Mbacké Sylla, ñu waxtaane yooyu nga xamante ni mooy sunu diine ak sunu dundin. Sénégal nag, le pouvoir spirituel presque c'est un acteur politique, parce que gis nañu ni des fois am na yenn xew-xew yoo xamante ni bu amee, les khalifes généraux dañuy jóg di am ay kaddu yoo xamante ni dañ ko ci yëkkati. À chaque fois le parlement bu yëngatoo, am na ay message yu Alaaji Abdou yu ñuy yëkkati, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Mais est-ce que loolu dafa war a am statut juridique, le fait que le pouvoir spirituel que ce soit un acteur politique? Est-ce que loolu dañ ko war a institutionnaliser wala nañ ko bàyyi noonu rek?
Ah, man ne yaakaar ma war nañ ko constitutionnaliser. Ñoom daal ñu ngi jouer rôle bu am solo. Gis nañu ne parti politique yi, bu ñu demee ak pouvoir bi ba am ay problème, mën nañu intervenir.
Comme syndicat yi, bu ñu defee revendication, grève ba grève bi bëgg di jéggi dayoo, ñoom bu ñu waxee mën nañu dellu gannaaw. Ndax Sénégal mooy pays bi nga xamee ne bile li ñuy wax l'appartenance confrérique dafi fort lool. Waaw, maanaam ñi nga xamee ne ñi booy seet adduna bi yëpp sax boobu, loolu amoon na dans les pays du Maghreb ak Égypte ak yooyu, mais dafa wàññeeku lool. Maanaam li ñuy wax appartenance ci confrérie yeeg yooyu. Mais Sénégal, lu ñu gën a dem mu gën a am solo. Lu ñu gën a jàng mu gën a am solo. Dans les autres pays nag, plus que ñoom ñuy gën a dem ci kanam, maanaam ñuy gën a sori mbiri confession. Boo demee Maroc yi, am na intellectuel yoo xam ne boo demee di wax ak ñoom ci université yi, nga wax leen Cheikh Ahmed Tidiane Chérif bi nga xam ne ñun fonk nañu ko lool, dañuy dem di ziyaare ak yooyu. Ah waaw, kooku day c'est un marabout rek, nangam lan lañ lay wax. Te ñun dañ ko jël teg ko fu sori, ndax malikit lañ. Tijaaniya am na fi solo, bu xaadariya am na solo, mais intellectuels yi ñoom bokkatuñu benn confrérie presque. Mais Sénégal nag, c'est le contraire. Maanaam ñi gën a mën a may doole sëriñ si mooy ñi nga xamee ne ñi la ñoo yor pouvoir ak ñi nga xam ne ñoo jàng, waroon am liberté critiquer, critique positive la.
Oui, bien sûr.
Moom ne banna ba ne day tabax di indi, mais ñun ñëpp dañoo am limite boo xamee ne bile yaakaar naa buñ fa egsee, sëriñ si rek ñoo mën a jóg ñu wax. Maanaam kilifa diine yi, ñoom la ñuy déglu. Bu ñu waxee ñun mën nañ, gouvernement mën na dellu gannaaw, comme ñi nga xam ne ñoo opposé wa gouvernement wala syndicat yi mën nañu dellu gannaaw. Loolu nag yàgg na depuis, maanaam l'islam, religion ak politique dañu mas jaxasoo Sénégal. Am na thèse bu am solo bu ñu def ci la politique musulmane de la France au Sénégal. Boo ko liiree di nga gis ne depuis 1885 ba léegi, loolu dafi mas a am solo. Moo tax ñoom ñu am li ñuy wax orientaliste, comme ay Vincent Monteil, ñi nga xam ne ñoo bind l'Islam noir, ay Châtelet ak ñi nga xam ne ñi lay ñëpp bind nañu ci mbir moomu daan xelal. Te ñooñu nag, ñoom ñëpp ñu ngi jógee bañ lay ñëw Sénégal, Tunisie la ñu jaar, wala ñu jaar Maroc, wala ñu jaar Algérie, door di ñëw Sénégal jàng arabe ba xam ko. Maanaam li ñuy wax INALCO, Institut national des langues orientales, fa la ñu génnee. Te ñu bari itam nekkoon di ay chef de service wala ñu bokk ci école bi nga xam ne mooy former cadre yi France yi nekk extérieur. Loolu nag dafay wone ne tey jii lu ñu manti, gouvernement bu fi manti nekk, moo xam gouvernement communiste la wala socialiste wala libéral, ah, dafa war a tenir compte ci religion, dafa war tenir compte ci statut bi nga xam ne moom la maanaam chef religieux yi am. Waaye nag waru ko aliéner, maanaam warul aliéner l'État. Waaw, ndax loolu boo nekkee président war na ne fii laa far, murid laa, tijaan laa, laayeen laa, xaadar laa, Baay Faal laa, nga ne fii ma far laay jàppale.
Wala ci association religieuse la bokk, parce que am na tamit yeneen association yu jóg tamit. Ah.
Waaw.
Am nañu débat boobu sax.
Te itam mu ngoog.
Ci yeneen i jotaay.
Waaw, xam nga gisoo maanaam par exemple association yi nga xam ne dañuy màgg di màgg, nekk association apolitique ba mu yàgg ñu devenir politique. Bari na fi. Ñoo xam ne ñi sax temps bu élection amee danañu bind ne ñun dey président bi ñëw, lii la ñuy xaar ci moom ci mbiru diini. Lan nga ci man def? Ku ko man def ñu woteel la. Am na ay du mu tuddee association. Ñoom nañu temps bu élection amee dañ koy def. Mu tey assez am nañu doole boo xam ne xaw na niroog la xewoon fële ci Égypte ak frères musulmans yi, maanaam alternative du pouvoir laïque boo xam ne bu demee màgg na màgg ba bi nga xam ne li ñuy wax printemps arabe am na en 2011.
Kadhafi daanoo, Moubarak daanoo, ñeneen, bon, ñeneen daanoo. Loolu moo indi woon Mohamed Morsi war a nekk maintenant président la première fois comme maanaam Ikhwanul Muslimin, les Frères musulmans, c'est créé depuis 1928. Ils ont arrivé 2011 au pouvoir, mais une année la def.
Après daanuwaat.
Ñu daaneel ko. Ah, ci loo xam ne teguwul ci yoon. Du dëgg, maanaam du légalité constitutionnelle.
Tout à fait.
Voilà, loolu mooy waral ki nga ñi nga xam ne mooy association yooyu ngay tudd. Bari nañu fi, ku nekk yaa ngi liggéey. Am nay salafite, am na ñoo xam ne xaw nañ jige Frères musulmans yi. Am na ñoo xam ne, bon, léegi xam ngeen ne tam jihadisme mu ngi ci suñu côté ak yooyu. Moo tax rôlu maanaam confession yi ak sëriñ si am solo. Ndax loolu bokk na ci li nga xam ne moo ñu aar Sénégal ba léegi, ba li ñuy wax jihadisme ak guerre yooyu am Mali ak Burkina Faso ak Niger egseegul ci ñun ba léegi.
Jërëjëf professeur Babacar Samb, nekk boroom xam-xam, nekkoon ambassadeur bu Sénégal fële ca Égypte, nekkoon itam chef département arabe bu université Cheikh Anta Diop de Dakar. Boo.